Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ni dafa kidnappé benn doom bu jigéenu benn milliardaire. Waa ji ennemi waa famille boobu la, maanaam seen noon la. Mu jàpp ko, tëj ko ci benn kaso, di ko violé guddeeg bëccëg. Avant ñuy àggale histoire boobu pour xam exactement waa jooju fan la mujjeeg ndaw si. Wante balaa ngeen di wax waa ji bon naag bonut, di ko jéem a juger, nañu arrière ay at yu bari ci ginnaaw ba ci histoire boobu fu mu tàmbalee. Ci réewum Sénégal, mu am benn quartier bu nekk ci Dakar ñu koy wax Cambérène. Mu amoon benn waay bu ñuy woowee Ansou. Moom ba mu amee 2 at la baayam génn àdduna. Yaayam mi nga xam ni ñu ngi koy woowee Asi, nga xam ni wérul woon, yaramam dafa fragile woon. Moom moo ko jëloon yar ko, def ci moom ay valeur yu baax. Mu defoon ci moom mbaax, yaru ak jub. Ansou nekkoon nit ku calme, yaru, wante tamit amoon respect ci nit. Yaayam mi nga xam ni ñu ngi koy woowee Asi, moom yaramam demeewu fa woon noonu. Te pourtant da daan jóg fajar dem marché Colobane jënd fa ay balu fëgg jaay, jaaraale noonu dem Cambérène lal tàmbalee di jaay. Mu nekkoon di def loolu lépp pour mën a dundal doomam, wante tamit dugal ko ci école bu baax mu jàng. Ndaxte moom xamoon na ni pour mu génn ci situation yi mu nekk noonu, dafa war a rayante def lépp pour doomam réussir. Moom da daan toog ak doomam, daan ko wax naan ko: "Ansou, àdduna bu ñu nekk nii du amum xaalis rek moo compté. Dëgg la, am alal bokk na ci valeur yi ma lay wax nii, muy sa xol na rafet. Dama bëgg sa xol nga yaatal ko, nga doon nit ku baax, nga yaru, doon liggéeykat, wante tamit nga am respect ci nit ñi. Soo ko defee rek, bés dina ñëw nga dund ci bànneex. Su dee nag danga am xaalis te amoo li ma la wax noonu, ci njuumte rek ngay dund. Mun nañ la respecté, wante doo nekk ci xolu nit ñi. Soo demee ba génn àdduna, ku ñuy gaaw a fàtte ngay doon." Yaayam da daan nekk ak moom di ko wan yoon wi, wante tamit daan ko conseiller suba ngoon. Moom Ansou, ba mu amee 13 at, yaayam feebar bi mu feebaroon gënoon a yokk. Mu dem ba nga xam ni jóg ci lalam sax mënatu ko. Ansou nekkoon di jaay ji ndox ci marché bi. Mu nekkoon di dajale xaalis pour faj yaayam, wante tamit pour mën a jënd ay fourniture yu muy jàngee. Moom Ansou daanul noppalu benn yoon. Saay su wàccee école, teg na saagam, jël benn soow bu mag, root ci ay mbuusu ndox ba mu fees dell, mu génn kër ga dem jaayi ji. Xamul woon naaj wala ker, wante tamit amul day taw wala sewet na. Da daan yenu soowu ndoxam di dox, tànk yi pëndoon lool. Mu nekkoon di yuuxu ci kaw naan ay waa ndox. Bés yi da daan gudd lool te metti ci moom. Balaa guddi di jot, nga xam ni jeexaloon na lim doon jaay lépp. Ansou da daan dem jënd ji reer bu yam. Su ñëwee, mu wéer yaayam ci kaw lal bi. Mu nekkoon di ko sexal, may ko mu lekk ba suur. Su paree, mu may ko mu naan, tëddalaat ko. Moom it su demee ba nga xam ni lekk na benn mburu bu amul dara, da daan taal sondelam bu ndaw, ubbi kayam, nekkoon di jàng. Moom dafa defoon ci boppam ni jàng ba mokkal mooy ubbi ay buntu wërsëgam. Moo tax mu nekkoon ci rekk. Loolu lépp mu ko doon def rekk pour tekki, jàppale waajuram bu jigéen boobu nga xam ni dafa wéradi. Jàng ba am bac, loolu nekkoon rêvam bi gënoon a cher. Ansou di ko defee noonu bés bu sàkk, daanul sonn, daanul tàyyi. Mu dem sax ba tàmm liggéey boobu di jaayum ndox. Ñu tegaat ci ay at yu baree bari, Yàlla ji suturaal leen. Asi di yaayam mi ngi doon dund, wante feebar bi daf ko sonaloon trop. Ansou jàngoon ba amoon bac, yaayam amoon ci moom mbégte lool. Daan ko wax naan ko: "Xam naa ni sa baay fi mu tëdd tàlli na. Xam naa ni bég na comme ni ma kontaanee ci yow. Man mii sax su ma deewoon léegi, xam naa ni dinaa tàlli." Ansou jàpp loxo yaay ji bu baax ne ko: "Mama, bul wax loolu. Man Ansou dama bëgg nga fekkee sama njariñ. Ma am alal yóbbu la hôpital, ñu faj la ba nga wér. Nga nekk ci sama wet, continuer di ma wan yoon wi. Li nga may gisee nii, dama njool nii rek, wante xale laa ba léegi." Ansou rongo ñi tàmbalee di tuuru, mu lëng yaay ji di raay boppam. Moom ba mu demee ba def formation ba pare, mbir yi taroon lool ci côtéem, ndaxte ay ordonnance yaayam yi daan ñëw gënoon a cher, dund gi nekkoon di yokk. Ba pare mu toog ci lu toll ci 2 at di ot liggéey, mënula am. Wante moom découragé wul woon, mi ngi doon continuer lim doon def. Mu nekkoon di jaay ndox ci marché yi. Moom tempsam bi yëpp ci marché bi la daan ne, di wër cat ba cat, daan yuuxu di jaay. Moom temps yooyu ay buntam yëpp dafa tëju woon, wante mësul woon a découragé. Chaque jour mu jël CV am dem yóbbu ko ci yenn entreprise yi. Lenn rek lañ ko doon wax muy: "Après dinañ la woo." Wante comme que moom CV am joxoon na ko ay entreprise yu baree bari. Mu amoon ci benn bés mu nekkoon ci yoonu jaayum ndoxam, ñu woowoon ko pour entretien d'embauche. Bés boobu mu amoon mbégte lool. Mu dagg liggéey gim doon liggéey, jubali direct kër ga wax ko yaayam. Yaay ji tamit ci côté ba mu yëgee nouvelle boobu, mu amoon mbégte lool bay jooy.
Ba ñu xëyee ci suba si, Ansu soloon yére bu gënoon a cher ci moom, nga xam ni solu bu mu solu woon bés boobu, muy chemise bi, dàll bi ak pantalon bi. Loolu lépp soo ko boole woon lim ko jëndee matul 10 000 francs. Ba mu demee ba ci entreprise de télécommunication bi, ñu laaj ko ay quelques questions, bàyyi ko mu dem. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, entreprise bi woo ko ne ko jël nañ la. Ansu ak yaayam amoon mbégte lool. Ba ñu xëyaatee ci suba si, mu tàmbalee di dem di liggéeyi ji. Ansu gëmoon liggéey bi, daan ci dem ba jeex tàkk. Moom moo fa daan njëkk a ñëw, wante tamit daan fa mujjee wàcc. Moom ba muy doog a egsi ci entreprise boobu, fu mu daan romb dañ ko daan tourner di ko xool, ndax yére yi mu soloon ni mu froissé, contrairement ak ñoom ñi nga xam ni dañoo soloon ay yére yu cher, door seen parfum yu neex. Ñu nekkoon di wax ci moom naan: "Waa ji moom fa la jóge, waa ji moom fa la jóge ak ay yéreem yu modde." Ba pare Ansu saay su daan wax dañ ko daan reetaan, ndax accent gi mu amoon. Ñu xeeboon ko lool, daan ko yónni fu ne, te Ansu daanul woon bañ. Loolu lépp mu ko doon def rek pour am fa ay xarit, bañaale ñàkk liggéey gi nga xam ni moom rek la yaakaaroon. Entreprise bi mu nekkoon doon ko fay salaire bu baax. Ba mu fa defee ay 3 weer yooyu, Ansu yóbboon yaayam ci clinique yi gënoon a baax Ndakaaru. Mu luwe waale benn appartement bu simple, daan toppatoo yaayam bu baax a baax, daan ko jëndal ordonnance am yépp, lekk gu baax ak lépp li nga xam ne yaay ji bëggoon na ko suba ba ngoon. Moom Ansu su daan toog ak yaayam, daf ko daan décrire entreprise bi muy liggéeyee ni mu mel, daan ko wax dafa am jàmm ak salaam, directeur bi ak employé yi fa nekkoon ay nit yu baax lañ. Dañuy toog ak moom di ko yedd, di ko conseiller, ndaxte moo fa gën a doon xale. Loolu lépp mu ko doon def pour yaay ji bañ a inquiété wu. Nakate mi ngi doon dund ay tolof tolof ci entreprise bi mu nekkoon. Directeuru entreprise boobu ñu koy woowee Boubacar, nga xam ni moom léppam da doon xeeñ xaalis. Boubacar dafa bëri woon alal lool, wante tamit mu nekkoon benn waay bu xamadi, tàng, bëri woon problème. Mu nekkoon nit ku ngande, daan sol ay costume yu cher, di dawal ay oto marque yu cher. Këram gi nga xam ne mi ngi woon biir Almadi, mu ngande woon trop, yaatu, rafet. Mu amoon jardin bu mag bu rafet. Moom amoon na benn doom bu jigéen bu ñu woowee Abi. Doomam boobu nekkoon jigéen ju rafetoon lool, mu pànkoon, réew, ba pare amul woon benn respect ci nit ñi. Abi moomu dafa yeboon lool employé bu bees boobu di Ansu. Su daan dugg ci entreprise bi, lim daan njëkk a def mooy yuuxu turu Ansu. Ansu comme que dafa yaru woon, moom da daan ñëw ba ci moom, nuyu ko, wàccee bëti ci suuf. Abi ne ko: "Yow, ban kanam laa la may ba ngay ñëw ba ci man di tudd sama tur naan danga may nuyu?" Ansu nekkoon di ko jégalu. Abi jël sac bi mu yoroon jox ko ko ne ko nañ dem. Ansu ànd ak Abi ba ci bureau papaam. Abi nangu sac bi, ciipatu ko ba pare ne ko: "Léegi mun nga dem." Boubacar ak doom ji joxuñu ko benn yoon cër. Dañ daan nekk di yuuxu turam, daan ko liggéeyloo liggéey yu bokkul ak liñ ko jëlee. Ñu nekkoon di ko nettoyeloo bureau bi. Su paree du am ci ñoom sax jërëjëf. Abi daka daan toroxal ci kanamu employé yi. Ansu def tekk rus, ñi fa nekk ñëpp di ko ree. Wante Ansu lenn rek la daan wax ci xelam, muy dund na ci mbedd mi lu gën a metti lii, kon liy yëngalu ko war na ko mën a muñ. Humiliation yiñ ko doon def noonu daan na metti xolam, wante moom daanu ci ŋàng. Au contraire, mi ngi doon toj xolam. Moom Ansu su daan dem këram, da daan toog ak yaayam mi nga xam ne xaw naa tane tuuti rek. Mu nekkoon di ko nax naan ko fi muy liggéeyee noonu am na fa jàmm ak salaam, naan ko patron bu baax laa nekkal. Moom xamoon na ni yaay ji dafa fragile, moo tax bëggul woon ko inquiété loo benn yoon, maanaam bëggul muy jaaxle. Bés yi di dem, weer yi di dem, Ansu nekkoon di dund ay tolof tolof yu metti ci entreprise bi muy liggéeyee. Après ba mu toogee xalaataat bu baax a baax, muy wax ci xelam naan: "Mun naa am suma changé ni may solo ak sama comportement, dinañ ma teg fiñ ma war a teg, jox ma cër." Ansu dem ci benn boutique bu luxe buy jaay ay yére. Mu dem jënd fa tuuti ci ay costume, ay tubéy yu rafet ak ay dàll, wante tamit utaale tuuti ci ay parfum yu xaw a cher. Ci suba si mu xëy ci solu woon lu rafet, door parfum wam bu neex. Mu nekk ci liggéeyam ba presque heure wàcc di waaj a jot. Kenn yónniwu ko woon, wante tamit kenn manqué wu ko de respect. Ni muy nekkee noonu di xalaat, di wax ci xelam naan: "Maa ngi doog a comprendre ne solu ba rafet dafa am importance." Mu jékki-jékki tëb, mu mel ni ku doon nelaw bay doog a yeewu. Boobu Abi moo ko fekk ba fi mu toog. Mu nekkoon di ko tuur benn kaasu kafe. Kafe gi mi ngi xawoon a tàng, wante tamit taqa répp yére yi nga xam ni soloon na ko. Abi naan ko: "Yow, lan laa lay woowee nga may bañ a faale?" Waxtu yooyu mu nekkoon di wax, Ansu mi ngi meroon lool, ba soo ko xoolee ci bëti dinga ko xam, ndaxte mi ngi xonkoon cur, wante mu bës xolam. Mu nekkoon di fàttaleeku yaay ji lim ko daan wax ba mu nekkee xale, Daf ko daan wax naan ko àdduna loo fi muñ mu jeex. Yàlla wàcceewuñu ci àdduna bi pour ñu dund bànneex. Dañu fee wàccee pour ñu jaamu ko, dund ci ay tolof-tolof. Wante dama bëgg nga xam ne loo muñ mu jeex. Ousmane ba mu wàccee mu yóbbu costume bi ci lingerie bi, fay ñu fóotal ko ko. Mu continuer di dem liggéey ji, delluwaat ci yére yu simple yim daan sol. Employé yi yaboon loolu Ansu, ñu nekkoon di ko woowee tur bu ne, baykat bi, jaaykatu ndox bi, wala buuju maanu entreprise bi. Moom tur yooyu ñu ko daan woowee musu ko woon metti. Mu nekkoon di wax ci xelam naan sama yaay lim ma digaloon lépp maa ngi nekk di ko def. Def naa lépp lu ma mën pour baax, yaru, am dignité, wante tamit jox naa cër nit ñi. Kon ana lan moo tax nit ñi mënuñu ma jox cër? Kii di Ansu at xeeb giñ ko xeeboon, wax yiñ daan wax ci moom, te daan def tekk noppi sëgg nekk ci liggéeyam. Même su daan nekk ci liggéey bi ci téléphone bi di wax, ñi mu bokkaloon liggéey dañ daan tourner di ko xool di ko reetaan ndax nim doon waxee accent bi mu yoroon. Wante moom daanul woon faale, da daan àggale liggéeyam. Patron bi di Boubacar ak lim ko yab-yab lépp, nim ko daan toroxalee xeeb ko, bëggul woon Ansu bàyyi entreprise am, ndaxte xam na ni jàmbaar la te tamit liggéeykat la. Employé yi mu bokkaloon di liggéey ñoo ko fa jiitu fuuf, te pourtant waa client wu entreprise boobu waxu Ansu rek lañ daan wax naan ndaanaan dëgg la ci liggéeyam. Ba pare li leen gënoon a neex ci moom mooy langue yi mu dégg bari nañ. Ba pare dafa am don ci langue bi nga xam ni mooy wolof. Employé yi nekkoon ci entreprise bi ñoom dañ daan ree Ansu ndax nim doon waxee, te pourtant wolof dëgg la doon wax, ay baat yu xóot. Boubacar di directeur bi moom joxu ko woon cër, wante xamoon na ni ci xolam ni liggéeykat dëgg la. Abi di doomu Boubacar dafa yaboon Ansu ba même bés bi mu war a noppalu daka daan fekk ci këram naan ko ñëwal gunge ma ma dem defi ji shopping. Ansu moom it yambar bay bëgg a dee mu topp ci ginnaawam. Abi dem jëndi li mu war a jëndi lépp, Ansu teel ko ko ba ci otoom. Ansu teel ko lépp dugal ko ci maalu otoom. Suñu paree foofu Abi daanu ko déposé ci kër gi mu ko jëlee. Ba pare li gënoon a ñaaw ci affaire yi mooy du daan dégg sax jërëjëf. Bañ ci tegee ay tuuti semaine yooyu nga xam ni bés boobu mi ngi tombee bésu dimanche, Abi ñëw ci këru Ansu. Mu dugg ci appartement bi ne ko woo naa la téléphone ba sonn jotuma la, lan moo tax sa portable sonewul? Ah, danga kaa fay pour ma bañ laa woo. Ansu ni mu nekkee noonu di ko expliquer naan ko portable am dafa vide. Abi ñëw ba ci wetam gis yaayam mu tëdd ci kaw lal bi. Boobu mi ngi ànd ak ñaari xaritam yu jigéen. Abi bëggoon a wan xaritam yooyu ne lu ko neex lay def ci biir kër gi te dara du ko ci fekk. Mu amoon benn soowu ndox bu tegee ci buntu néeg bi. Abi jël soowu ndox mi këpp ko yaayu Ansu. Mu ni ko yow yaay kan ba soo déggee may wax doo ñëw nuyu si ma? Ba mu defee jëf jooju xarit yi mu àndaloon dañoo tiit nekkoon di arrière. Asi nekkoon di lox lox yu méttee metti. Ansu daw ci yaay ji, lalal ko benn meer gàddu ci suuf. Mu tëddal ko fa, nettoyé ndox mi ba mu set wecc, nàpp ndox mu nekkoon ci matelas bi, lalaat ci beneen drap bu bees tàkk. Boobu Abi mi ngi taxawoon fas kanam gi nekkoon di leen xool. Mu nekk di wax Ansu naan ko dama yàqamti, ñëwal ñu dem. Wante boobu Ansu mi ngi meroon lool ba xolam di futt. Moom it mu fas kanam gi nekkoon di bës xolam. Muy yeggale lim doon def lijjantiwu ko. Abi ne ko léegi sa patron dalay sant nga bañ. Suba jaru ngay liggéey si ndaxte naa wax sama papa mu dàq la. Mu génn kër gi ànd ak ay xaritam dem yoonam. Ansu toogloo yaayam ci kaw lal bi. Mu lëngoon ko di jooy naan ko mama baal ma àq. Lii lépp sama faute la. Ba ñu xëyee ci suba si, Ansu xëy si nekk ci liggéeyam. Boubacar woo ko ci biroom. Mu ni ko yow lan nga def sama doom bam lay dàqulu ci entreprise bi? Ansu dem bay expliquer. Boubacar dagg ko ne ko mun nga def ci entreprise bi lu la neex ma baal la. Wante sama doom bugguma kenn ku ko tooñ. Dama bëgg suy wax ak yow sax bu ko xool. Lum la wax nga def ko, lum la tere nga bàyyi. Avertir naa la benn yoon nag du ñaar. Ba mu paree lim koy wax ba pare, mu ni ko léegi door génnal sama bureau. Ba Ansu génnee bërëb boobu, Abi wax papa ji ne ko man dama bëggoon nga dàq waa ji. Mu ni ko def nga ma li ma gën a metti sama àdduna, ndaxte démb waxoon naa ko jaru ngay liggéey si. Su ma demee kër ga naa wax sama papa mu dàq la. Boubacar nekkoon di neexal doom ji naan ko maa fii daa am lu tax mënuma koo dàq. Mu ni ko Ansu ni nga ko gisee nii mu mel nii dof, noonu la jàngee nekk jàmbaar te mën na lu ëpp juróom-ñaari làkk. Client yi bëgg nañ ko te li may apporter ci koppar par weer kenn xamul nu mu toll. Wante su doon keneen la ci employé yi, ci démb sa laa koy woo téléphone ne ko bul ñëw dàq naa la. Bañ ci tegaatee ay ñaari semaine yooyu, yaayu Ansu di Asi mu génn àdduna. Mi ngi génnoon àdduna ndaxte tension am dafa yéegoon lool. Ansu nekkoon di ko jooy guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Wante tamit mu meroon lool, foog ne Abi lim ko def bokk na ci li rey yaayam. Ansu mere woon loolu waa famille boobu.
Ba sax merewaale waa entreprise bi. Ci la décidé ni day liggéeyee ci entreprise bi ci lu toll ci ay 2 at yooyu. Mu dajale xaalis gu bëree bëri ut liggéeyu boppam. Ansou nekkoon di continuer di liggéeyee ci entreprise bi. Mu sonnoon lool ci entreprise bi, wante mu doon muñ pour eggale objectif am. Mu nekk fa ci lu toll ci 6 at. Ansou yoroon ay millions ci compte banque am. Mu décidé nag bàyyi liggéey ci entreprise boobu. Mu dem ba ci directeur bi jox ko lettre de démission am. Bés boobu directeur bi nekkoon di ko neexal ne ko soo fi toogee mun naa tripler sa salaire. Wante Ansou lenn rek la doon gis, muy am liggéeyu boppam, gérer propre business am, kenn du ko yilif. Boubacar ni muy nekkee noonu di ko baab pour mu toogaat. Ansou sànni ko papier bi, wan ko ginnaaw, dem yoonam. Moom defaroon na plan am yépp ba luwe woon magasin bi mu waroon a liggéeyee. Mu ubbi fa benn bijouterie bu xaw a mag, def ci ay décoration yu rafet a rafet. Mu nekkoon di rangele takkaayu or yi ci placard yi. Otoon ñaari gardien, benn secrétaire ak ñaari jaaykat. Mu doon leen fay salaire bu baax, tàmbalee liggéey bi. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ne Ansou mi ngi am 30 at, bijouterie bi mu yoroon luxoon lool, wante tamit mu doxoon trop. Ay client am bëggoon ko ndax jub gi mu juboon, baax ak yaru gi mu yaru woon. Magasin bi mu yoroon ci marché bi tamit siiwoon lool. Ansou doon sol lu rafet. Mu yoroon oto marque bu bakkane ak ñaari kër yu rafetoon lool. Benn bi mi ngi nekkoon biir Dakar, kër gu rafet la wante yam. Beneen bi mi ngi nekkoon côté Mbuur ci àll ba. Boobu it noonu la rafetee woon, wante tamit ngande lool. Moom lenn rek moo ko sonaloon, muy saay su toogee benn place mi ngi xalaat famille Boubacar bi. Wante tamit mu jàppoon ci xelam ni Abi moo rey yaayam, ndaxte depuis ba mu ko sottee ndox mi nga xam ne moom lañ doon menacé kër gi, feebaram dafa gënoon a yokk, ba pare tension am gënoon a yéeg. Mu nekkoon di def benn plan pour venger wu ci famille boobu. Plan boobu mu nekkoon di ko tracé ci lu toll ci 2 at. Moom këram gi ngande gi nekkoon côté Mbuur ci àll ba, venger yaayam moo taxoon mu ëtt ko. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Ansou nekkoon ku puissant, amoon alal lool. Mu tàmbalee nag tracé plan wam. Ansou nekkoon di surveiller doomu Boubacar bi di Abi. Mu yore woon benn bic ak benn kaye, nekkoon di noter lépp ci ay trajet, maanaam Abi fi mu daan dem bés bu sàkk, xarit yim daan àndal, lieu yi ak garde corps yi ko daan topp. Mu amoon benn bés Ansou gisante garde corps Abi ak chauffeuram. Mu indi leen ci benn appartement bi mu luye woon. Mu wax leen ni moom dafa nopp Abi. Mu ni leen dafa bëgg semaine bi suy génn dem fenn, Ansou àll leen benn oto bu rafet. Su Abi defee li muy def ba pare, mu duggaat ci oto bi pour ñibbi. Bu boobaa garde corps bi ak chauffeur bi dañuy ñibbi. Ñu bàyyi kook Abi, mu yóbbu ko ci benn lieu bu rafet pour mu wax ko li muy yëg ci xolam. Commencement bi gardien bi ak chauffeur bi dañoo bañoon, wante comme que Ansou dafa nekkoon nit ku puissant, amoon alal lool, mu génnee ñaari mallette yu fees dell ak xaalis. Mu ubbi ko seen kanam ne leen: "Abi jaral na ma lu nekk. Soo leen d'accordé mission bi, ma jox leen kenn ku ci nekk benn mallette." Garde corps bi ak chauffeur bi, comme que mësuñoo gis xaalis gu toll noonu, ñu tiitoon loolu, waaru. Wante tamit ci saa si ñu nangu mission boobu. Bañ ci tegee ay 4 fan yooyu, nga xam ne Ansou mi ngi ci bijouterie wam bi. Mu nekkoon ci bureau di régler ay comptam. Gardien yi wax ko fi ak 2 waxtu dinañ génn. Madame Abi tey dafa war a def shopping am. Ansou bëggoon loolu, gëmeewu ko woon. Ansou wax gardien bi ne ko: "Maa ngi lay envoyé benn oto léegi." Bañ ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu, Ansou ñëw ba ci Abi fi mu doon def shopping am. Mu indaale ñaari maletu xaalis yi. Benn bi mu jox ko garde corps bi, mu dem yoonam. Beneen bi mu jox ko chauffeur bi, ba pare sol ay yéreem. Ansou dugg ci biir oto bi, toog di xaar Abi mu ñëw. Mu soloon benn mbaxane ak verre bañ mu xàmmee woon kanam gi. Tegaale ci benn masque muur bakkan gi yépp, ba pare toog jël tempsam di xaar. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, Abi dem ci maal bi dugal ay bagage am yépp. Mu ñëw toog ci ginnaaw oto bi ne: "Lamine, ana Moussa? Man instant yi dama yàqamti de, mënuma koo xaar." Moom mi ngi doon wax ak Ansou, foog ni chauffeur bi lay waxal. Ansou tëj verre yi ba mu sës. Abi ni muy nekkee di wax naan: "Lan moo tax nga takk masque nii?" Ansou tourné pompe ko, mu nelaw ci saa si. Ba ñu xëyee ci suba si, Abi yeewoo ci benn néeg bu xat, tàngoon jër, wante tamit lëndëm. Mu nekkoon di yuuxu, wante kenn déggu ko woon. Abi nekkoon di xalaat passé wam, li mu defoon nit ñi ci lu bon. Muy wax ci xelam naan: "Man ñu bari jégalu naa leen ba tàmbalee di changer, jël yoon bu baax bi. Kon lan moo tax lii ni mel di ma dal tey?" Mu tàmbalee di jooy jooy yu méttee métti. Gars yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen jégaluwaat bu baax a baax ci genre histoire yu mel nii. Lu tax histoire bi ma raconté ko mooy solo gi mu am. Ñi nga xam ne abonné guñu, maa ngi leen di wax ngeen abonné pour mën a seetaan dernier chapitre bi, ndaxte moo dàq fuuf première bi.
Di leen wax ngeen aimé vidéo bi pour encourager ma ci sama liggéey, wante tamit di leen wax ba ginnaaw suba, incha Allah.